Des médias, salaamaaleykum. Dafa am ay sujets yu am solo yoo xam ne moom lañ bëgg a déborder. Wax nañ fi jigéen boo xam ne dañ ko enlevé, wax nañ fi ay xale yoo xam ne dañ leen rey. Bi mujj mooy jigéen bi nga xam ne dañ ko rey fële ci diwaanu Casamance. Yooyu yëpp di ay points yoo xam ne dafa am solo ñu jàngat ko. Alors ñu nekk ci situation boo xam ni am na yoo xam boo ko bëggee jàngat, faw nga jàngat ko ak ñi nga xam ni ñoom ñoo koy dund, ñi nga xam ni ñoo nekk jigéen, ñi nga xam ni ñooy jàngat ci wàllu éducation njaboot gi, seen nekkin, seen doxalin, seen dundin. Loolu moo tax ñu daje ak Soxna Mbëgge Sy. Soxna Mbëgge Sy nekk ci MMD Média, ñu weccuwante ak moom xel ak xalaat ci li nga xam ni moom la xalaat tey ci situation bu tey bi. Mbokk yi ñuy seetaan, ngeen topp suñu waxtaan yi nga xam ni seq nañu ko ak Soxna Mbëgge Sy. MMD Média, asalaamaaleykum. Alors ñu ngi toog ak Mbëgge. Mbëgge, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Alors yow nga nekk jigéen, nekk ci benn jamono boo xam dafa xaw compliqué, ñuy wax jigéen boo xam ni dañ ko kidnappé. Après finalement ñu ni kidnapping bi wuurul. Yow nga nekk jigéen, nan nga gisee xeetu situation yooyu? Est-ce que yow jigéen rafetlu nga ko?
Rafetlu ma ko moom. Loolu moom métti na trop, waaw, métti na trop. Ñun ñuy jigéen sax, ñun suñu toll nii dañoo jaaxle ndax xamuñu mbir mi daal nu muy nduru, ndax métti na trop. Jékki-jékki ñu jàpp nit, xoolal, dem yóbbu ko, doo xam lan lañ koy def. Xam nga kooku ku mel noonu bu rëccul woon, bu xam lan lañ koy def. Xam nga loolu tamit dafa metti.
Kon yow bu ma la déggee, da nga jàpp ne dañ koo jàpp, dañ ko kidnappé.
Man loolu.
Kon yow gëm nga kidnapping bi?
Gëm naa ko bu baax a baax.
Ah oui.
Waaw, ndax gëm naa ni kidnapping bi am na, ndax koo xam ne mère de famille la, bàyyi njaboot, xanaa nag doo dem def naka su dul noonu ba pare ñëwaat di wax leneen. Kooku dañ koo jàpp ci lu wóor, ndaxte ay njaboot la bàyyi gannaaw. Xanaa doo nekk mère de famille, nekk yaay ba pare bàyyi say njaboot sa kër, dem di nekk ci lu la neex.
Mais bis bi ñu demee ba ni jàppuñu ko, nekkul woon kidnapping nag, bu boobaa looy yëg?
Ah, ma xam ni loolu la rek, ndaxte dëkk bi tamit lu ne am na fi daal. Booy seet, lu ne am na fi. Waaw, man daal li ma gis nii moom, cas bii ma gis man ba may xam, pour man dañ koo jàppoon man.
Yow jigéen nga, ngay jàngat, di def ay analyse, di topp situation yi, di topp xew-xew yi, di joxe ay conseils ci wàllu nekkin bu rafet, ci wàllu jigéen ak comportement wu éducation générale de façon globale quoi. Da ngay participer ci wàllu éducation. Alors bu ñu demee ba yenn fit yi aussi nekk ci jigéen, ça pose un problème de.
Yenn fit yi nekk ci jigéen.
Waaw.
Ça dépend ci jigéen bi rek. Waaw, du jigéen ñëpp. Boo ne yenn fit yi nekk ci jigéen, du jigéen ñëpp. Xam nga, am na ñoo xam ni loolu moom xalaatuñ ko sax dund. Xalaatuñ ko di def. Waaw, ndax boo xoolee ni àddina bi lu gàtt la. Waaw, te jigéen léppam sutura la.
Non, dañoo gis fan yi ci réseaux sociaux yi ay xale jigéen yi def naka su dul noonu, waa Jamra di leen menacer, ay porte plainte. Nga xam ni kooku lu mu nekk nekk xale, bis dina ñëw mu nekk mag. Alors bu nekkee mag, est-ce que du nekk gàcce ci moom? Yow ban message ngay wax xale jigéen yi toll ci seen digg ndënd, ñu bàyyi wala xel ëllëg bu ñu màggee?
Waaw, loolu moom jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax genre yooyu dama yaakaar ni dañoo am dépression, wala dañoo xoolatul, xamatuñu lan moo leen indi ci àddina. Surtout que jigéen léppam sutura la. Xam nga, Yàlla da koo teral, teral ko, wax ko nu mu tuddati sax, Yàlla teral ko, defaral ko loo xam ne ñëwul ci góor.
Mooy yaay société.
Waaw, mooy yaay société, mooy defar, mooy yar. Léegi bu demee ba ki war a yar di def lii, léegi leneen ñeneen xale yi fu ñu jëm? Man daal maa ngi leen di wax ñu xoolaat bu baax, toogaat, réfléchir, xool bu baax li ñuy def lan la, ndax ëllëg day ñëw. Waaw, ñu sàmm seen bopp, sàmm seen cër.
Soxna Mbëgge, ñu ngi lay sant ci sa disponibilité. Jàngat bi am na solo, xalaat bi am na solo. Nit ñi defe naa ni daañu dégg surtout li nga mujjee wax. Bu fekkee jigéen mooy yaayu société, jigéen mooy nandal société, mooy nampal société, war nañoo bàyyi xel kon ci ni am na responsabilité bu mag ci dundu njaboot gi. Ba tax na am na yoo xam ne war na ko jomba def. Kon Soxna Mbëgge, ñu ngi lay sant bu baax ci sa disponibilité. Yéen itam continue leen di ànd ak MMD Média. Incha Allah chaque jour ay xeeti vidéo yu mel nii yu ñuy jàngat situation wu askan wi, seen yar, seen nekkin ci góor ñi, ci jigéen ñi, ci ndaw ñi. Dina doon lu ñuy weccuwante xel ak xalaat, surtout yenn saa yi ñu dalal ay boroomi xam-xam yoo xamante ni bii daañu joxe seen xalaat ci wàll bi. Am na itam beneen émission bu tudd Noo ko xalaatee. Beneen concept bu mag la boo xam ni dinañ ci dellu soit, man ak Soxna Mbëgge ñoo koy seqan. Ñu leen koy annoncé dès maintenant.
D'ici la semaine prochaine di ngeen koy mën di dund, muy jàll deux fois ci ay bis bi. Dina doon émission bu leen intéressé lool. Ñu ubbi itam suñu ay buntu ak ñëpp ñoo xam ne bëgg nañu collaborer ak MMD Média, ñu gën a yaatal liggéey bi, mu nekk loo xam ne lu ñuy partagé la ngir mu nekk luy jëriñ askanu Sénégal. Yaa ngeen jëf. Da ngeen di abonné suñu chaîne. Bu ngeen abonné, ngeen bës ci cloche bi, moo leen di permettre ngeen am accès ci suñu ay vidéo, di ko jot ci saa bu ñu ko dugalee, ngeen jot notification, man ci joxe seen xalaat, man ñu proposer itam yeneen thèmes yoo xam ne daañu ko waxtaanee. Yaa ngeen jëf.